Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa di jégalu bu baax nag ci li ñu wanewul suñu image comme niñ koy baaxoo di ko waxee. Léeg-léeg dañuy nekk ci béréb yoo xamante ni du ñu mën a wane suñu image mi ngoog, te en même temps tamit dafa xaw a guddi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Dafa am benn waxtaan bu am solo boo xamante ne ci diggante benn sufiyanke nekk taalibe Tiijaan, ñu koy wax suufi, ak kii di Abu Ibrahim. Def naa ñi topp seen YouTube bu Daaru Sunna xam nañ ko. Xam naa ne sax di ngeen ne kii moom namoon nañ ko, mooy Abu Ibrahim. Ci li ñuy waxtaan mooy ci bëre bi nga xamante ne moom moo amoon démb ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Léegi nañ leen déglu kii di njëkk a wax nag, moom mooy sufiyanke bi, mooy Tiijaan bi. Nañ ko déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, man de sama jàngat, sama analyse ci combat bi, dégg naa nag ay gars yuy manifester. Xëy na nag bëgguñoo fësal yenn yi, mais ki xam nit da ngay xam ne gars yi seen xol yi boo ko xaree day sedd guy. Da ngay sentir sax ne gars yi dañ ko doon seetaan, di supporter, di def affaire. Waaye nag borom bi subhaanahu wa taala moom daa waxoon benn mbir ci mbirum combat, maanaam ñaari nit ñu dajee di xeex, moo xam ki ñaar ñi xeex, kenn ki daa féeteeg dëgg, kenn ki féeteeg caaxaan, comme ci mën a doon, borom bi daa waxoon ne mbir mi moomee vent la rek. Képp ku yàgg ci combat faw nga am bis. Affaire bi du affaire u takk gàllaaj ak ñàkk takk gàllaaj. Yàlla moo na ne mbiru guerre moom, ku baax ak ku bon, Yàlla da ciy neutre. Waaw, ku ciy nekk rek defet mën na la ci fekk, te loolu feeñ na ci diini ji. Waaw, feeñ na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xeexam. Kon mbiru combat moom, borom bi lu mu ci waxoon rek ne wa in yamsaskum qarxun faqad massal qawma qarxun misluhu wa tilkal ayyaami nudaawiluhaa bayna naas. Waaw, ba aaya ja jeex, borom bi foofu daf cay xamle ne waaw, moom bëggul, wallahu laa yuhibbu zalimin, bëggul tooñkat, kuy def lu bon, kuy sëgg ci la muy tere, bëggul ko. Waaye nag mbiru combat moom, waaw, boo ciy dem di ci demaat, faw Yàlla nattoo la ñu gañe la. Maanaam li ma bëgg wax mooy Modou Lo mii ngeen askan moo nekk ci sunna, mooy ku sell ki tey am na victoire. Li ma gëm ba gëm mooy li may wax nag, dama ko istinbaate ci alquran rek. Li ma gëm mooy bu sëggaatee bëree bëreewaat, mën naa am toroxtaane gu gën a métti gi mu amoon ci contre Balla Gaye. Kon bu ngeen koy ñaanal, ñaanal leen ko mu bàyyi ci làmb ji. Waaye bu continuer ngeen jàpp ne mooy mbërum sunna, taggul gaa laaj wala nangamul, loolu nañ ko bàyyee suñu borom. Waaw, nañ ko bàyyee suñu mbir borom. Bu ngeen koy digal, digal leen ko mu bàyyi. Waaye su continuer tey dafa moomee vent rek. Waaw, tey dafa moomee vent rek, mais pas na fa takkul gàllaaj wala nangam ak yooyu. Ñu bëree bëri nag slogan boobu la ñuy jël di wax. Waaw, mais mi demeewul noonu de.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di leen siyaar, di ñaan sunu borom boo ñu defal fi dunya wal aaxira xasan. Xam naa parfois moom nit booy wax da ngay wax ci loo xam quoi, loo maîtriser, bañ a jaawale ay mbir yoo xam ne bokkul, parce que yow cheikh bi li ngay wax nii xaajul bay bokk. Mbirum combat bi suñu borom di wax ci alxuraan, ñu ko firilee sax, xoolee bi nga ko xoolee noonu ne suñu borom da ci maanu, nekkul naan la demee, ndax suñu borom dina dimbali ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëgg. Suñu borom moo leen dig ndimbal. Waaw, bu dee bàyyi nga xel alxuraan bu baax. Ok, bu dee nag aaya boobu nga jàng, loolu la donte ne aaya boobu day wane ne ay nit buñ jàkkaarloo di doorante, ku nekk dina yëg métit, wante nag suñu borom moo dig ne ñi nga xam ne ñooy ay kuréelam, ñoom ñooy gañe, ñoom la suñ seen ndimbal, ndimbalu Yàlla ñoom lay àndal. Ok, Yàlla ndimbalam mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci njub, nekk ci dëgg. Kon bul ne Li nga xam ne mooy ñaari kuréel buñ dajee, Yàlla moom kii mën naa gañe tey, suba mën na bañ a gañe. Nekkul ne mbir noonu la demee. Te mbir moomu tamit ak mbir yi nga xam ne ay mbiru caaxaan la tamit, nekkul loo xam ne benn la ko, bokkul. Waaw, bokkul. Fii mbërum sunna amu fi. Waaw, mbërum sunna amu fi. Ngay wax naan boo demee gars yi dañuy seetaan nag di zibu rek, dañoo kontaan. Yow loolu dara leeru la ci. Ok, yow dara leeru la ci. Ok, ci ay njort rek ngay demee. Ok, ndaxte xamoo gars yi ba xam ñuy seetaan làmb. Seetaan làmb dafa xaram mutlaqan, dafa xaram. Fekk ay ponkal yu simi seen awra yi wëññeeku ñuy doorante, loolu dafa xaram, daganut. Loolu sunna, yoonu sunna nekku ci. Ndamu sunna mooy nit ñi bàyyi bokkaale, bàyyi bidaa, bàyyi ay caaxaan ak ay xuraafaat, ñëw jaamu Yàlla, wetal ko. Ok, loolu la sunna, ci loolu lay woote. Wante ay mbër mi daan na mbër mi, loolu moom sunna du ci gañe, wante sunna tamit amul lu mu ci perte, amul lu ci sunna di gañe ak lu ci sunna di perte, loolu amul. Waaw, loolu mooy mbir mi. Léegi nag parfois moom di jaxase ay mbir yu bokkul, loolu moom baaxul ko, baaxul. Suñ borom ñi muy dimbale, ñim dig ndimbal, ñim dig ngañaay, mooy ñi nga xam ne ñoo féeteeg moom, te ñoom ñooy gañe. Ok, ñoom ñooy gañe. Gañe nag buñ koy wax nekkul mbir yi nit ñi di gañe, mbir yi nga xam ne ay peñotam àdduna la, daanaka loo xam ne boo ko gañee maanaam zéro la, boo ko perte tamit daanaka perte dara. Ok, ngañaay ak pertange, ok, loolu nekkul li nga xam ne mooy fii. Yenn saa sax bañ ko naan ba muy laaj mu ne kan mooy perte, gars yi di wax ay mbirum àdduna, mu ne leen nekkul ne kooku moo perte. Ok, nekkul ne kooku moo perte. Kon perte dëgg mooy comme ni ko Alxuraan defee, mooy koo xam dafa perte boppam ëllëg yow man xiyam ñëw, nit ñi suñu borom bindoon leen, wàccee leen ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko, weetal ko, ñëw ci àdduna góorgóorlu ci lu baax, sori lu bon. Ok, ñu nekk ci àdduna nag jël seen ay mbir def ko ak ay fo, ay caaxaan, te mooy mbir yi nga xam dafay fàbbe nit ñi. Ok, bu ñuy woote xayya ala salaa, xayya ala falaa, kenn du dem ci jàkka yi. Bu ñu wootee ay caaxaan, nit ñëpp riir dem wuyu ji ay caaxaan. Loolu dafa war a naqari bépp jullit. Wante ñëw fii di bég ci ay loo xam ne maanaam yellul jullit di ci bég wala mu ci kontaan. Ok, kon li ngay joxe si foofu noonu xaajul bay bokk, xaajul bay bokk. Donte ne nag aay bi nga wax, aay bi li muy wane rek mooy ku dem ca la nga xam ne mooy front, ku dem ci guerre. Waaw, foofu moom ñi nga xam ne ñooy jullit ak ñi nga xam nekkul jullit ñëpp dinañ yëg métti. Waaw, ndaxte foofu dafa baaxoo métti. Loolu la aaya bi di wax. Wante nag ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla, seen métit mooy gën a oyof, ndaxte ñoom ndimbalu Yàlla lañ àndal, te ñu ngi yaakaar ci Yàlla loo xam ne ñi nga xam ñooy yéeféer yaakaaruñ ko. Ok, wa barakallahu fikum.
Waaw sëriñ bi, waaw, man de li ma wax lu leer la. Xam nga atte bu ñuy atte ci sharia mbiru zahir la, dafa am loo xamante ni mbiru baatin la, borom bi lañ koy bàyyee. Mooy ki Yàlla gërëm ak ki mu gërëmul, ki Yàlla ne yow yaa sellal, ak mbiru ëllëg yowmal qiyaam, ki Yàlla gërëm ba di ko fay ak loolu. Waaye mbiru attey jëf fii ci àdduna moom sharia moo koy atte. Waaw, te borom bi subhaanahu wa taala aaya jooju ma wax noonu dafa méngoog lii lool, maanaam bo mënoo fexe ba méngoowut ak lii. Aaya ji ba muy wàcc da doon wax ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndal ak yéeféer ya doon xeex ak moom. Waaw, ci xare Uhud dellu ci mufassiroon na ñu firil la ko. Waaw, wax jullit ñi nag bu leen yaakaar ne nag yéenay jullit, man Yàlla yéen laa faral, yéen laa àndal rek tax chaque jour ngeen di gañe xeex. Xeex moom mbiru kii la, tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Loolu Yàlla la ko bañ boobu waxul bayna naas la wax. Bu ñu na naas nag foofu ñëpp ci yem, ku bon ak ku baax a ci yem. Loolu nag dafay généraliser al ibra bi umumi lafs laa bi xusuusi sabab. Waaw, bépp xeetu combat bu mu mën a doon boo xam ne ki Yàlla gërëm ak ki Yàlla gërëmul ñoo ko sekk, ñoom la Yàlla di waxal. Boo ci yàggee dem bés dana jot nga am defet. Waaw, xanaa yow jàngoo ci alquran, ahasiba naas an yutraku an yaqulu amana wahum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna alkazibin. Ay jooju firi na lépp.
Tey bu fekkee Modou Lo da ngeen ne moom léegi dafa commencé raxasu ci shirk wala ci njabar wala ci nangam, ngeen boo bëggee, dama ne la loolu taxul moom mu mën a continuer di sax si ay victoire. Su ngeen koy ñaanal, ñaan leen ko mu génn. Tey nag Yàlla mën na koy may victoire pour wan ko na ko maanaam li fi mu jàpp foofu la. Bu dee moom dafa nekk ci sunna di jéem a daw bokkaale ak njabar, Yàlla may ko victoire première sortem, parce que li première sortem la après ginnaaw bu muy takk mba affaire ba li ñu ko gënoon xamee, tey la première sortem. Kon xëy na looloo tax Yàlla ànd ak moom. Waaye bu continuer, nee naa la man li ma gëm ak li ma histoire jàngal ak li Alquran leeral mooy gëm naa ne bu continuer di combat di dem, Yàlla dana ko nattu. Waxuma sa am defet, mais day am defet bu gën a jéggi dayoo. Loolu du waxi suufi, même bu fekkee da nga gëm ne suufi dafa bañ kii wala dafa bañ laa wala dafa contre kii wala nangam, waaye da ngay nas, da ngay nangu. Dañuy wax naan xulil xaq, waaw, xulil xaq walaw ala nafsika. Waaye tamit nangul dëgg, donte sax dëgg gi day këpp ci sa kaw, nga nangu ko. Mais li may wax ne mënoo ci dindi benn virgule, xanaa bëgg rek di contrôler. Waaw, nga xam ne lu ab suufiyaan koy wax rek, yow da ngay jéem a tenter contraire bi. Mais li ma wax ne yow mënoo koy dindi mukk di ko teg ci xam-xam, xanaa ci leneen.
Alhamdulilah sëriñ bi. Waaw, li ma la bëgg a wax sax mooy li ngay jaawale ni moo bokkul quoi. Ndimbalu Yàlla moom ak caaxaan yi ada àndut. Ok, ci mbirum xare yi nga doon wax, sunu borom li ma lay wax, ma ne kuréelu dëgg ak kuréelu caaxaan, boo demee ci Alxuraan, demal ci Suratul Baqara, suñu borom ngi wax foofu, muy waxaat saxaaba yi di leen wan misaal, mais ñaata yoon ngay gis ay kuréel yoo xam ne ñu néew lañ, ñu néew doole lañ, ñuy gañe ay kuréel yoo xam ne ñu leen ëpp doole lañ, wante nag ci ndimbalu Yàlla. Waaw, loolu laa lay wax. Ku ne xam na ne nag kuy boo demee sax ci li nga xam ne mooy ci xissa Xiraq bi, muy ba mu demee saxaaba yi, maanaam ñi nga xam ne mooy Abu Sufyaan, ba mu demee foofu ci moom, mu ne ko, mu koy laaj ci mbiru Yonent saa sallam, mu ne ko waaw, moom léeg léeg-léeg day xeex ak ñun, léeg-léeg mu gañe, léeg-léeg ñu gañe ko. Waaw, loolu d'accord nañ ko quoi, d'accord nañ ne maanaam kuy jihaad ci yoonu Yàlla mën ngaa dee. Moo tax ñi nga xam ne ñooy jihaad ñu tuddee leen ay shuhada yi, ñuy dee ci yoonu Yàlla. Waaw, mën ngaa rey, waaye nag mën ngaa dee. Loolu moom maanaam escale bi nekkul foofu. Li ma la bëgg a wax, sew sew bi ma lay wax nekkul foofu. Sew sew bi mooy lan? Bul jaawale ndimbalul Yàlla ci mbirum caaxaan yi ak mbirum jihaad. Benn moo nekk noonu. Beneen sew sew bi mooy lan? Mooy kuréelu dëkk buy jihaad ci yoonu Yàlla ak kuréelu caaxaan buy jihaad ci caaxaan wala buy fekk nit ñi ci yoonu Yàlla. Parce que noonu la, ñii dañuy ñëw di tasaare l'islam, ñeneen ñi ñëw ne dañuy gàllankoor l'islam. Mu ne ñaari kuréel yooyu nag fa fépp fuñ tase, ndimbalu Yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy tasaare laa ilaha illallah. Te loolu ci xeet ñi nga xam ne ñoo mës di woote yépp ci yoonu Yàlla, noonu la ci seen jihaad, noonu la daan demee. Waaw, loolu la. Léegi nag kenn newu la ki ànd ak Yàlla moom saa su demee moom mooy reye, moom mooy gañe, kenn du ko gañe. Ok, waxuma la loolu, wante nag ma ne la ndimbalu Yàlla moom ñooñu lay àndal. Waaw, te loolu ay misaal yu bari ñëw na ci. Waaw, ñëw na ci. Boo demee nga jàng Alxuraan di nga ko gis, di nga gis suñu borom subhaanahu ay lu muy wane ndimbalam ci, comme li ma la wax, ci kuréel yoo xam ne dafa nekk loo xam ne ay kuréel yu néew doole lañ, bu doon ne ci doole ak ci jàmbaar kese kese kese, loo xam ne lu àndul ak ndimbalu Yàlla, kon tey lislaam du egsi fii. Ndax lislaam ñoom doon jàkkaarloo ci ay moyens ñoo leen ko ëppoon fuuf. Ok, ñoo leen ko ëppoon fuuf. Léegi bul jaxase mbiru loolu ak mbirum lii nga xam ne mooy ay mbirum bërëb, xam ne ay caaxaan la. Ok, mbiru caaxaan la. Ki nga xam ne moo ci nekk, bu dee dafa bëgg dund sunna, bu bàyyee caaxaan yooyu dem dund sunna, suñu borom subhaanahu wa taala saa sallam li wax mu ne képp ku bàyyi am mbir te Yàlla tax, suñu borom wutal ko lu gën lool. Ne ko ñun loolu lañ gëm, wante nit du nekk ci ay caaxaan ba pare naan ndax li ma nekk ci sunna moo tax Yàlla dama may ay caaxaan. Loolu suñu borom du encouragé nit ci ay caaxaan. Waaw, suñu borom du encouragé nit ci li nga xam mooy ci ay caaxaan. Loolu mooy mbir mi. Kon ñun li ma la bëgg a wax mooy ñun feneen la ñuy xool, wante xooluñ fii ci ay caaxaan. Caaxaan yi liñ bëgg mooy mu daal di fi jub. Ñun ci loolu la ñuy dox. Caaxaan yi jug fi, jàkka yi daal di fees, Bërëbu caaxaan yépp ñu daal di koy tëj, nga xam nit ñi dootul am sax jotu caaxaan, ndaxte loolu taxul ñu ñëw fii ci kaw suuf. Dañ fiy ñëw ngir jaamu borom bi, ñëwuñ fi pour ay fo ak ay caaxaan, ay bëreek, ay fubal ak ay lu kenn xamul. Loolu mooy wax ci.
Macha Allah, mbokk yi, def naa déglu ngeen Abu Ibrahim ak suufi, waaye nag Abu Ibrahim li mu wax moo gën a dëppoog tegtal, ndax Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax naan waadan alayna xaqun nasrul muminin. Yàlla nee na dig la boo xamante ni te dëgg la, dinaa dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit yi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm. Beneen bi tamit moom mooy tamit Yàlla dafa wax ne in tansurullaha yansurukum, boo leen ma dimbalee ma dimbali leen, wa yusabbit aqdaamakum. Te ndimbalu Yàlla moom mi ngi noonu, day ñëw fépp foo xamante ni fooge woo ko. Kon ñaari mbir yi nga xamante ni suuf yi daf ko boole bokkul, comme ni ko Abu Ibrahim leeralee. Bëgguñu guddal ndax leeral lu leer day mujj doon lëntal. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.